أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ñu ngi ñëwaat ak yéen si téere bi ñuy wax Maqaamaatul Xariiri, si almaqaamatu al ula as-sanaaniya, maqaama bu njëkk bay ko yëg Sanaa. Ñu ngi nekkoon si muqaddima téere bi nga xam ne laytaay la, boroom téere bi di loon def laytaayam. Maanaam téere bu nekk war na am muqaddima, leeral ban fànn ngay jàngale ak lu tax. Maanaam si muqaddima bi la nekkoon, ñu ngi dugg ak yéen nag si lu tax jug téere bi. Wala mu ne xaddata, nettali na Alxaaris ibnu Hammaam, Xaaris doomi Hammaam. Waxoon na ne Abu Zaydi mooy def Xaaris di nettali. Xaaris nettali na, nee na qaala, wax na moom Xaaris: la maqtaatu, ba ma ñorgoo, xaariba lixtiraabi, jogore tumuranke. Dégg nga, itaatu mooy ba ma ñorgoo, mooy ba ma toogee. Xaariba lixtiraabi, jogore tumuranke. Xaariba kulli shayin mooy alaahu, mooy la si gën a kawe, la gën a kawe sa mbir moom mooy xaarib. Maanaam ba ma demee ba tumuranke lool, nga xam ne bu nekk na tumuranke am na dayo, léegi maa ngi sa dayo wa. Wa an at ni mu soril ma al matrabatu, ñàkk ga, anil atrabi walis maas ga. Ñàkk tax mënuma ànd ak samay morom, wër rek. Tawaxat si la sànni bii si man tawaixu zamani, mbëmbi jamono yi, mooy musibaay jamono yi, ila Sanaa il yamani, jëm si capital Yaman. Nee na ba nga xamee ne ñàkk ga tax na mënatuma ànd ak samay maas, ndaxte maa ngi soxla lu ma sàkku pour suturloo ko, wala sax rusak ànd ak ñoom ñu may xeeb. Si la ma mbambi jamono yi, problème jamono yi daal di ma sànni capital Yaman. Maanaam ñàkk tax ba ma génn dëkk ba jëm Sanaa Yaman. Sanaa nag ab dëkk la si Yaman, mooy capitalam. Yaman ab réew la, capital ba mooy Sanaa. Moom mooy dëkk bu njëkk a tabax moom Sanaa, ginnaaw mbëmb ba, ma ginnaaw tuufaan ba, ndox moom noonu génnoon ginnaaw ba nga xamee ne fay na, ma ndox ma jeex na. Sanaa Yaman gi lañ njëkk a tabax. Fa daxaltuha, ma dugg Sanaa, maanaam ma dugg dëkk ba, xaawiyel wi faadi, di aji wet si mbuus. Maa ngi dugg capital Yaman, mais sama mbuus ga dara nekkut fa. Dégg nga, mbuus ga dara nekkut fa. Baadiyel infaadi, di aji feeñ ak fëggu, maanaam oma dara. Laa amliku, mooma bulxatan yóbbul, wala ajidu, ooma ba tey, fi jiraabi, si sama mbuus, mudxatan, ak càqar mi. Dama ñàkk ba suma xoolee sax xam ko, ooma li nga xam ne dinaa ko yóbbul. Xam nga aji tukki dana am lu mu war a yóbbul pour lu mu war a jënd si yoon bi, lekk wala sax lu muy lekk. Waaye mbuus gum yor tamit, luñ mën a sàqar mi sax wala luñ mën a guux sax nekkut fi. Fa tafiqtu, si laa commencé ajubu, may dagg turuqaatiha, ay yoonam. Ma commencé nag di dagg yoonu Sanaa yi, Mitlal haa'imi, comme aji gëlëm. Wa ajulu, may windeelu, fi xawmaatiha, si ay kéewam, jawlaanal xaaimi, comme wërëk aji dee. Maa ngi ne commencé di dagg yoon yi, di dox rek, di wër mbeddam yi, dégg nga, comme picc mu dee, dégg nga. Xawmaat mooy soo ñëwee si wër-wër, maanaam weer bi la ko wër noonu, mooy la wër weer bi noonu, loolu lañu tuddee xawmaat, mooy këpp nga googu noonu wër ko. Picc mu dee mooy picc mi nga xam ne dafa mar trop, après ñëw, après di wër ndox mum naan, ñëw si dee bi noonu di ko wër, loolu lañu tuddee dee, dégg nga. Maa ngi wër capital mbedd Yaman bi te mooy Sanaa, comme picc mi wër ndoxam de pour naan, waaye nag di wër fu mbooloo yi nekk, dégg nga. Waaye nag di wër la wër Sanaa pour am lu ma lekk. Wa aruudu, maa ngi sàkku, fi masaarixi lamahaati, si boy waay sama gendeeku, wa masaayixi gadawaati, ak sama doxuwaay suba, wa rawaxaati, ak ngoon. Lu may sàkku kariman, aji tedd, koo xam ne uxliqu, dinaa ko, dégg nga, dinaa feeñal lahu, ñeel ko, dibaaji, sama deru kanam. Maa ngi sàkku, maanaam kii ni, maa ngi tijji sama bët yi di xool, waaye maa ngi dox si suba si, di dox si ngoon si. Loolu yëpp na lu ko tax mooy damay sàkku aji tedd ki nga xam ne dinaa ko mën a wullil, yullil sama deru kanam. Xam nga kanam gi nekku ne dañ koy wulli wan la der bi, mais aji kersaw si ñaan dara dafay kersaw, maanaam ruskat gor su demee ba sës bay ñaan sax dafay kersawu. Soo xoolee kanam gi danga ko xam. Loolu nag mooy dinaa ko yullil sama deru kanam, loolu la si namm, maanaam dinaa ko ñaan rek ànd ak kersa. Wa abuuxu, may feeñal, ilayhi, jëm si moom, bi xaajati, si sama xaajo, ma wax ko sama aajo, lu ma tax a jóg. Aw adiban, su ma amul loolu, aw adiban, wala ma am boroom xam-xam adab boo xam ne tufarriju, dina yëral, ru'yatuhu, gis ko, xummati, sama njàqare, wala ma gis benn boroom xam-xam adab bi nga xam ne dana ma waxtaanal ba ma mën a fàtte sama njàqare gi. Wa turwi, mi nandal, riwaayatuhu, ak soloom, xullati, sama mar, mu may nandal, maanaam wax ju may wax noonu mu may na nga xam ne dana taxawaay taxawaay naan ba ma mën a fàtte sama mar mi ma nekkee. Ba may sàkku loolu nag mooy ba may sàkku boroom xam-xam ëdëb pour mu dalal ma, wala ma sàkku aji koomal pour mu koomalal ma. Xatta addat nii, ba mu yeggale ma, xaatimatul mataafi, mujjëg wërga, wa hadat nii, mu gindi ma, fatihatul iltaafi, kii njëlbéen ak ñewenti ga, ilaa naadin, jëm si am penc, raxibin, bu yaatu. Nee na ba ma wëree wër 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 ba si mujj ma wër ga, après ñewenti Yàlla daal di ma dugg rek, si laa gis benn penc bu yaatu, muxtawin, bay aji làq, ala zihaamin, si buuxante, wa naxiibin, ak dajatu. Penc mi nga xam ne mi ngi xumb ba nit ñi di buuxante, après nag ñi ngi dajat yuuxu. Fa walajtu, ma daal di dugg, xaabatal jamci, sa golu mbooloo ma, li asbura, ngir ma loo, majlabata damci, bijjuwaay ronqoñ. Léegi nag ba ma gisee mbooloo mel noonu, si laa dugg sa biir mbooloo ma Xaaba mooy fii rabi àll di nekk noonu, mooy génde yaag yooyu, dégg nga. Moom nag dafa jël xaaba, dafa kii bi, xam nga foofu dafay am ay garab yu sëq. Léegi mbooloo mi lu mu sëqee noonu, loolu moo tax mu abal ko kinaaye xaaba. Xaabatul jamii mooy sa golu mbooloo ma. Loo nag moom mu waxee nee na li asbura ngir ma loo. Loo mooy jël bant dugal ko si ab pax pour xam pax mi fan la tolloo. Dañ koy rëbbkat yi dañ koy def, gis benn pax mu nekk paxi mbëtt wala paxu leneen, nga jël bant bi dugal ko ba xam pax mi gudd na wala guddul, lu mooy loo. Fa raaytu si laa gis fi buhratil xalaqati sa digg mbooloo ma, fi buhratil xalqati si digg mbooloo ma, shaxsan ab jëmmu, shaxtal xalxati bu sew bind. Léegi après si laa gis si digg mbooloo ma benn jëmm ji nga xam ne jëmm benn nit ki nga xam ne jëmm jaa ngi sew trop. Alayhi nekk na si kawam uhbatu siyaaxati, bagaas aji tukki, waaye mi ngi làkkaayoo ab saak comme aji tukki. Wala hu ñeel na ko rannatu niyaaxati, randantalu aji yuuxu. Waaye nag mi ngi wax, kàddu gaa ngi mel ni aji yuuxu na kàddu gu neex gi. Waxu moom yatbau ma ngay tëgg al asjaau sajo yi bi jawahiri lafdihi si wurusu baatam, si ay wurusu baatam. Moom nag soo gisee mi ngi wax, mais mi ngi tëgg waxam ji, mu ngi koy def sajo. Sajo mooy baat yi bokk fu ñu daanelee, dégg nga, baat yi bokk fu ñu daanelee. Yaa ngi koy gis Alquran sax: inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayru min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xatta matla'i alfajri. Xam nga loolu yëpp ñu bokk fu ñu daanelee. Sajo nag loolu la, moom nag balaaxa moo koy jàngale. Waaye ji nag, waaye nag Abu Zayd kii nii, waa ju nekk si digg géew bi nii di wax, mi ngi wax de, waaye baatam yëpp mu ngi koy def sajo, di ko bokk fu ñu daanelee. Waaye baat yi mi ngi wax, mais baat yaa ngi rafet ba mel ni wurus. Wa yaqra'u ma ngay fëgg al asmaa nopp yi bi zawajiri waadihi si ay jàjje war, si jàjjeeg waram, dégg nga. Mi ngi wax de, mi ngi fëgg nopp yi, mi ngi waare, waare yaa ngi tàng bay fëgg nopp yi, dégg nga. Bu nekkoon ne waare nit la, nopp yi bunt la, waare gi mi ngi fëgg nopp yi. Waxad axaatat te peeg na bii si moom, maanaam wër na bii si moom axlaatu zumari way jaxasoog mbooloo ma. Nee na ànd ak lu muy wax yëpp mbooloo maa ngi ko wër, waaye nag ay xeeti xeet nekk fa, ñi ñuul, ñi ñu weex, ñi ay, dégg nga, bu nekkoon ne fii la nga naan nga ne ñi ay olof lañ, ñi ay pulaar, ñi ay séréer, ñi joola, ñi soose, ñu mel noonu ñoo ko wër. Moo tax mu ne waxad axaatat peeg na bii si moom axlaatu zumari way jaxasoog mbooloo ma ixaatatal haalati comme wër ak pencu bil xamari si weer bi. Pencu mooy weer bi, soo gisee guddi noonu am na la ko wër, dégg nga, te rouge noonu la ko wër noonu, loolu la ñuy tuddee pencu, dégg nga. Wala ak maame ak comme wër ak kàmbut bi samari si meññat mi, mooy meññat su demee bay meññ noonu am na la koy wër noonu, loolu la ñuy tuddee al ak jamaa bi mooy al akmaam, dégg nga. Comme nu kàmbur gi wëree meññat mi, moom tamit mbooloo maa ngi ko wëree noonu, dégg nga. Fa dalaftu ma daldi jege ilayhi jëm si moom li aqtabisa ngir ma jumu min fawaidihi si ay njëriñam wa altaqita wa ma for baada faraidihi lenn si ay baatam yu weetam, wala nga ne lenn si ay mufradaat yu weetam, dégg nga. Ma daldi jege waa ji pour ma jumu. Jumu mooy jël bant taal si safara pour xam yoon booy jaar, maanaam pour ma gindee, pour mu man ma sàkku gindi si moom njëriñ yi muy tudd noonu, pour ma sàkku saa jëriñu moo tax ma jege ko. Ak baat arab yi muy tudd nga xam ne dafa wéet, raar na nga dégg ko wala sax xamoo woon ko, dégg nga, ma daldi jël njëriñ googu noonu. Fa samictuhu ma dégg ko moom waa ji yaquulu mi naan xiina xabba jamono bam, dégg nga, ñàkkee fii majaalihi si yoonam ba, wala nga ne si lefam ga, wa hadarat Mu daal di yëkkati shaqaashiqu irtijaalihi, bolloqu jorom. Lu mu wax dana ko wax si kanam. Nee na ma dégg nag waa ji muy wax jamono bi nga xamee ne commencé naa wax. Moo tax ne jamono bi nga xamee ne ñàkk na sa yoonam, maanaam jamono bi nga xam ne commencé naa wax. Bu nekkoon ne moom la dakaa jël dànk man def ko kinaay si fas, bu nekkoon ne fas la, ñu ne léegi commencé naa daw. Dégg nga? Nee na jamono bi nga xamee ne waa ji commencé naa wax, si laa ko doon déglu. Xaba gi ni fas la, fas dana ñàkk, nit tamit dana ñàkk, waaye ñu ngi ko xamee si daw. Moo demee xaba ñàkk na mooy jamono ba mu commencé daw, maanaam jamono ba mu commencé wax. Wa hadaran mu yëkkati shaqaashiqu irtijaalihi, boloxo jorom. Shaqaashiqu jamo shiqshiqatun, mooy gëlëm, gëlëm gi yuuxu lay kat yi ma génn noonu, loolu mooy shiqshiqatun. Irtijaal mooy waxta doo xelaat. Waaye arab yi dañoo dem ba ñu jël shaqaashiq def ko kinaaya, maanaam si kii xutba, maanaam ku fasaa. Dégg nga? Dañ naan fulaanun shiqshiqatu qawmihi, ay fasixuhum. Suñ ne fulaan mooy shiqshiqatu qawmihi rek, mooy moo ko gën, mooy ko gën a fasaa si ñoom. Dégg nga? Kon waa ji jamono jum commencé wax si la commencé diglu. Dégg nga? Lu mu wax moom waa ji ne: ayyuha saadiru, e yow aji dannak ji, fi xalawaihi, si jégg dayoom, yow mi nga xam ne yaa ngi jégg dayo si sa bàkkaar. Dégg nga? Dangat si lool. Dandak mooy ki nga xam ne faalewul lu muy def, dafay def rek. Dégg nga? Sadilu, ke aji yoor, thawba xuyalaihi, malaan ak rëyam. Aljamixu, kay aji mammu, fi jahalaatihi, si ay réeram. Aljanixu, kay aji jeng, ila xuzacbilaatihi, si ay neenam, maanaam si ay caaxaanam. Ila ma, jëm ba kañ, tastamirru, ngay continuer, ala gayyika, si sa mbew gi, wa tastamri'u, ngay sàkkoo neexlu, mar'a bugyika, mar'a bagyika, caawa sag. Wala nga ne ilaa ma, jëm ba kañ, tastamirru, ngay continuer, ala gayyika, si sa réer gi, wa tastamri'u, ngay sàkkoo neexlu, mar'a bagyika, saawa sak mbew si. Dégg nga? Kon alxayu gi mooy firi réer. Dégg nga? Al baxika gi fii mooy firi maanaam jégg doyo si mbir mi rek, maanaam mbew gum nekkee noonu. Dégg nga? Fi nag mooy Yàlla gi la jël niruloo ko comme saawas. Moom waa ji comme bàyyi ma bu nekk si biir di lekk sa saawa sa. Mu ne yow may aji dàngat si mooy Yàlla gi, yow mi nga xam ne yaa nga mooy Yàlla rek te faale woo dara. Dégg nga? Yow mi nga xam ne yaa ngi rëy, rëy trop, yëg sa bopp ba sax bu nekkoon rëy malaan la. Dégg nga? Yaa ngi sol bu si gën a rëy.
Yow mi nga xam ne yaa ngi réer ba mel ni fas bu màmm, yow mi nga xam ne yaa ngi jéng si jëm si ay caaxaan, ba kañ, jëm ba kañ nga nar a nekk si sa réer gi rek? Ba kañ? Kana doo si génn? Yaa ngi ba kañ tamit ngay nekk si mooy Yàlla gi, si sa mbeew gi, di si nur rek ba mel ni ab baahima bu nekk si saawa si di lekk? Wa xattaama, jëm ba kañ, tatanaaha, ngay doytalu, fi zahwika, si sa rëy gi? Kañ ngay bàyyi sa rëy gi? Wala tantahi, te doo doytalu, an lahwika, wali sa caaxaan gi. Kañ ngay bàyyi sa caaxaan gi? Maanaam an lahwika, si sa fo gi, sa fo goo nekkee nii, kañ nga koy bàyyi? Tubaarizu, yaa ngi liwaatoo, bi maasiyatika, si sa moy gi, kan malika nasiyatika, aji moom sa noske gi. Dégg nga, yaa ngi jàkkaarloo ki nga xam ne moom moom sa bakkan bi, saa su ko neexee jël ko, su ko neexee bàyyi ko, nga ne da ngay liwaate ak moom si mooy Yàlla, di ko mooy. Dégg nga, wa tajtari u, ngay jàmbaar, bi xubxi siiratika, si bonok sa jikko, maanaam sa doxalin, ala aalami sariratika, si aji xam sa mbóot. Yaa ngi, dégg nga, sa doxalin bi yaa ngi ko ñaawal trop, di def bàkkaar rek, dégg nga, di jàmbaarloo ki nga xam ne xam na sa lépp. Wa tatawaara, ngay nëbbatu, an qaribika, si aji jege la, wa anta, te yow, bi mar a raqibika, yaa ngi sa gisuwaayu aji fuglu la. Yaa ngi nëbbatu nit ñu la jege, te ki nga xam ne moom mu ngi lay fuglu chaque jour, mu ngi lay gis, yaa ngi koy mooy, mu ngi lay gis, te ñi nga xam ne ñu ngi lay jege, yaa ngi leen nëbbatu. Kon mi ngi mel ni moom mi nga xam ne mu ngi lay gis, ragaloo ko, parce que mu ngi lay gis te faale woo ko. Ñii nag nga xam ne ay nit lañ simple, yaa ngi leen nëbbatu, kon ñoom nga ragal. Wa tastaxfi, ngay nëbbatu, min mamlukika, si sa jaam bi, wa ma taxfa, te nëbbut, xaafiyatun, aji nëbbatu, ala malikika, si aji moom la. Yaa ngi nëbbatu ñi nga xam ne yaa leen ilif, te ki nga xam ne moom dara nëbbut ko, dégg nga, mu ngi lay gis. Atazunnu, mu ndax dangaa njortu, an sa tanfauka, dana la jëriñ, xaalu ko sa mbir mi, ida aana, nem jot na, wala ida aana, bu teewee, irtixaalu ko sag laxasu? Ndax danga yaakaar ne sa mbir moo nekkee nii, bis bu sa dee jotee dana la jëriñ, aw yunqiduka, wala dana la safe, wala nga ne wala dana la muccal, wala nga ne wala dana la xetali, maalu ko sa alal, xiina tuubixuka, jamono bu mu lay alak, amaalu ko say jëf? Wala danga yaakaar ne sa alal joo am nii, bis bu lay sa jëfi di alak dana la dimbale? Déedéet. Aw yuxni, wala dana jëriñ, anka, si yow, nadamu ko sa réccu, ida zallat, nem tarxis na, xadamuka, sa ndëggu bi? Wala danga yaakaar ne sa réccu bi, bis bi nga xamee ne ja dem nga ba sa kaw siraat, nara tarxiis dugg jahannama, sa rëccu guy rëccu noonu dana la jëriñ? Aw yaatifu, wala dana ñeewenti, alayka, si yow, macharuka, sa mbooloo mi, yawma yadummuka, bis ba dana la tàppe, macharuka, sa panguwaay ba, maanaam sa pang ma? Wala danga yaakaar ne sa mbooloo moo ànd ak nii moo tax ngay mbew, moo tax ngay bew, danañ la jëriñ bis bi nga xam ne yaa ngi, ñu ngi la war a pang, taxaw la si kanamu borom bi mu xisaab la? Hal lantahajta, manax doo soobu, maxajjata ihtidaika, yoonu sa gindeeku, wa ajjalta, nga gaawee, muaalajata daika, faj sa jàngoro ji, wa falalta, nga dammu, shabata i'tidaika, ñaw kaa sag jàggarti wala ñaw kaa sag tooñ, wa qadacta, nga munnu, nafsaka, sa bakkan bi. Ndaxte fa hiya, moom bakkan boobu, akbaru aadaika, moo gën a mag si sa noon yi. Ma ne, manax doo wàcc yoon boo nekk nii, nga sóobu si yoon bi nga xam ne dana la gindi, dana la gindi alaaxira, gindi la si àddina bi fii.
Nga gaaw faj sa jàngoro ji balaa muy ëpp, nga xam ne doo ko mën a fajati. Nga damm sa tooñ gii nii. Tooñ dafa ñaw ba mel ni jaase, ndaxte lum laal du koy dagg. Dégg nga, tooñ la jël ne niralo ko ay jaase, nee na ñaw ko gum ñëw noonu nga fexe kaa damm, mooy nga bàyyi tooñ ga. Dégg nga, nga tere sa bakkan bi bon bon yu muy def. Dégg nga, ndaxte bakkan boobu moo gën a màgg si sa noon yi. Dégg nga, ndaxte mi ngi junj xadis bi na aada aduwika nafsuka allati bayna janbayka. Dégg nga, nee na ku noon bu gën a nekk si noon yi, noon bu gën a nekk sa noon mooy sa bakkan bi nga xam ne mi ngi si sa ñaari wàll yi. Dégg nga, amal ximaamu ndaal dee miaaduka mooy sa dëxal, maanaam mooy sa randiwu. Fama idaaduka la mooy sa préparé. Dee de lu mu yàgg-yàgg wala lu mu teel teel mooy sa randiwu, danga ko wuyu ji force te mooy sa dëxal tamit. Ana loo préparé pour jàkkaarloog moom? Wa bil machi bi nekk na si be jaaw indaaru ko sag waaree. Be jaaw bi nekk sa kaw bopp bi waar la pour ne la dee jege si na. Fa ma idaaruka lan mooy sa ngantalu, lan ban ngant moo la teree waaru? Wa fi laxdi nekk na si paxam laxat ga, maanaam bàmmeel rek. Maqilu ko sag xendu, maanaam sa njolorlu. Bàmmeel de bis dina ñëw danga fa xendu te kenn du la wéttale, danga fa nekk ngoon suba guddi doo gis kenn. Fa maa qiilu ko ana la mooy sa wax, lan mooy sa wax bis ba nga xamee ne danga dugg bàmmeel bañ lay laaj looy tontu. Ilallahi jëm na si Yàlla masiiru ko sa mujj. Yàlla mooy sa mujj de, lu mu yàgg-yàgg lu mu teel teel danga dellu si moom. Sooy dellu nag fa xel yóbbu lu baax. Fa man nasiruka ana la mooy sa, fa man nasiruka ana kan mooy sa ndimbal? Kenn du la dimbale lu may jëf ju baax ji. Kon def koy waajal de. Talama ay qadaka yàgg na laa yee addahru jamono, fatanaasta nga gémentu gémentulu, wa jadabaka yàgg na laa xëcc alwaadu waare ga, fataqaasta ngay daas daaslu. Nee na jamono jàll bi ko gi muy jàll bi ko ak rey ñu baax ña ak rey ñu bon ña, rey ñu mbëruñu ñu féttaruñu la, yàgg na laa yee, mais yow déggoo, yaa ngi gémantu gémantulu. Nga mel ne ki nga xam ne dafa gémantu luñ ko wax mus dara. Waare yi leen ngi di waar yàgg na laa xëcc, waaye ngay daas daaslu. Dégg nga, mooy nga ngay siisu, jël sa ginnaaw gi dugal kii ko, jël sa ginnaaw gi dugal ko, dégg nga, génne sa dënd bi. Loolu mooy, dégg nga, mooy taqaasta, mooy daas daas lu nga. Safaanu alxadbu mooy xogge. Xogge mooy génne ginnaaw gi, génne ginnaaw gi dugal kanam gi. Daas nag mooy génne kanam gi dugal ginnaaw gi. Wata jallat yàgg naa feeñ la ka ñeel la al ibaru xalam ya, fa taamayte ngay gumba gumbalu. Dégg nga, xalam mi nga xalam mooy résultat bu xelaat. Yàgg nga xelaat ba am ay résultat, nga xam ne lu ma nekk nii du dëgg, yoonu dëgg wàcc naa ko, waaye ngay gumba gumbalu mel ne xamoo de. Waxas xasa yàgg naa leer la ka ñeel alxaqu dëgg, fatama rayta ngay weerante, wala fatama rayta ngay sikk sikk lu de. Dégg nga, nee na dëgg yàgg naa feeñ mais ngay sikk di weerante. Wa adkaraka yàgg na laa fàttali almawtu dee, fatana sayta ngay fàtte fàttali de. Nee na dee yàgg na laa fàttali bis penc, dégg nga, fàttali la yoon boo nekk nii baaxut, waaye nga mel ni ku fàtte. Wa am kanaka yàgg naa jàppandi antuwaasiya nga dimbale, fama asayta waaye dimbale woo de, bi maanaam nga jàppale rek. Maanaam jamono may na la koom gi nga xam ne danga si mën a jàppale nit ñi, waaye jàppaloo kenn.
Dégg nga? Tuutiru yaa ngi gënale falsan ak koppar boo xam ne tuuxihi da nga ko denc, wala nga ne tuuxihi da nga ko ndabal, maanaam def ko si ndab denc ko, def ko si dencukaay comme kalpe wala lu demee noonu. Ala dikrin si ab tur boo xam ne ta'ihi da nga ko mokkal. Yow daal xaalis boo jël dugal ko si kalpe denc ko moo la gënal tudd Yàlla boo xam ne danga ko mokkal di ko wirdo, wala masalab diine boo xam ne danga ko mokkal di ko jëfee. Wa taxtaaru yaa ngi tànn xasran ak pale toolihi boo xam ne danga ko kawel ala birrin si mbaax ba bi nga xam ne tuulihi danga ko méngo de, danga ko méngale. Yaa ngi yow daal jël pale tabax ko ba mu kawe moo la gënal mbaax boo xam ne danga ko def jëmale ko si ñeneen. Wa tarxabu yaa ngi xemem an haadin wa asafa la nga ne, wala nga ne wa tarxabu da nga bañ an haadin walis aji gindi boo xam ne tastahdihi da nga sàkko ginde ko sa moom ila zaadin jëm sa ab yóbbul boo xam ne tastahdihi danga ko def loo hadiya. Nee na yow daal fexe ba nit ñi jox la hadiya, jox la xaalis moo la gënal gis waa ji nga xam ne boroom xam-xam la boo xam ne da nga sàkko gindeeku si moom. Maanaam ku la gindi da nga koy bañ parce que yow bëggoo gindeeku, waaye ki nga xam ne dafay jox koom da nga koy sàkku si moom pour mu jox la koom de. Wa tuxallibu yaa ngi notal xubba thawbin bëgg malaan boo xam ne tashtahihi da nga ko foytoo ala thawabin si yool bi nga xam ne tashtarihi da nga ko jënd de. Yow daal yére yi nga xam ne danga ko noosee moo la gënal yool bi nga xam ne danga ko jënd. Xam nga nit soo defee lu baax Yàlla dana la fay, Yàlla fay gum lay fay noonu nag dafay mel ni danga kaa jënd parce que yow def nga lu baax. Yawaaqiitu silaati way seeru mayya, way seeri mayya alaqu moo gën a xaaju bi qalbika si sa xol min mawaqiti salaati si waxtu julli de. Maanaam may yu seer yi, xaalis yaag yooyu moo la gënal waxtu julli de. Moo tax nga gis commerçant bi nga xam ne dafay jaay ba julli jot mais du faale julli ma, dafay ko ne di jaay parce que loolu lu muy jaay moo ko gënal. Wa mughalaatu saduqaati way seeri can ya ataru moo gën indaka fa yow min muwalaati sadaqaati waaw si méngoo sarax ya de. Nee na can yu seer yi moo la gënal dégg nga di saraxe de, jël xaalis bu bari def ko si can moo la gënal jël xaalis bari def ko si azaka de, wala nga def ko si azaka wala nga def ko si sarax de. Dégg nga su sarax jotee ay 15 dërëm ngay génne, su can jotee nga génne ay million million de. Wa sixaaful alwaani ndabi couleur ya ashha moo gën a foytu ilayka jëm si yow min saxaifil adyaani si téere diine yi. Dégg nga ndab yi nga xam ne dafay am ay couleur, moo xam dañ koy couleur moom ndab bi wala ñu defee ay xeeti lekk yu bari couleur moo gën fa yow si téere diine yi nga xam ne da nga ko jënd di ko liir wala nga jëndal ko ñay jàng. Wa du'abatul waaw aqraani fooy foy ak masga fo ak masga ana su moo gën a mën a wétale la ka ñeel la min tilawatil qur'aan si jàngal quran. Yow daa dem say xarit ga moo xam yu góor la wala yu jigéen ñi ngay fo ak ñoom di waxtaan di reetaan ba si ma Yàlla moo la gënal wétali ko, loolu moo la gën a mën a wétale si jàngal quran. Xam nga alquran da lay wétale parce que moom dalay waxtaanal ngay ree, dégg nga, di la waxtaanal ngay jooy, di la waxtaanal ngay waaru, di la waxtaanal sa xel mi di gën a yokku de. Te amuru yaa ngi digle bil urfi si njekk maanaam si mbaax, wa tantahiku yaa ngi waaw xotti ximaaw kaaraangeem. Nee na yaa ngi digle mbaax te yaa ngi digle mbaax pour nit ñi def ko te yaa ngi xottu kaaraangeem ba, maanaam doo ko def wa te yaa ngi def mooy Yàlla yi. Wa taxmi ngay aaye ngay tere anin nukri si lu bon, wala tataxaamaahu te doo ko bàyyi de, yaa ngi tere lu bon te doo ko bàyyi. Wa tuzaxzixu ngay soril ane dulmi walis tooñ, su ma taxshaaw topp nga koy dikkal chaque jour yaa ngi aaye tooñ te yow yaa ngi tooñ. Wa taxsha ngay ragal annaasi nit ñi, wallahu Yàlla axaqu moo gën a yee an taxshaahu nga ragal ko de. Nee na yaa ngi ragal nit ñi doo def dara, dégg nga, bañ pour bañ ñu gis la rek, te soo nëbbatoo nit ñi di mooy Yàlla parce que yow Yàlla nga ragal, de nit ñi nga ragal, ragaloo Yàlla, te Yàlla moo gën a yee ñu ragal ko si nit ñi.
Après suma anshada, topp mu sadd bayti ne: tabban li taalibi dunya thana ilayha nsibaba ma yastafiqu garaman biha wa farta sababa walaw dara la kafaahu mimma yarumu subaba. Nee na tabban, toskere ñeel na, li taalibi dunya, ñeel aji sàkku àddina. Waaw, thana, dégg nga, lem na, ilayha, jëm si àdduna, insibaba, jéngam. Nee na toskere ñeel na aji sàkku àddina ki nga xam ne dafa tun rek jëmale ko, nga xam ne du jublu fenn, àddina rek la jublu. Maa yastafiqu, xiqut, xaraaman, ngir sopp, ngir bëgg, bihaa, si àddina, wa farta sababa, ak jégg dayo bëgg de. Nee na ki nga xam ne dafa bëgg àddina lool ba amul si sogo, da saa xiir trop, xiqiwut, maanaam bëgg gum nekk noonu xiqiwut si. Dégg nga, mi ngi dafa bëgg, daf saa bëgg, dakaa bëgg ba jéggi si doy. Te walaw dara, bu xamoon, la kafaahu, dana ko doy, mi maa yaruma, sa la muy sàkku, subaaba, ab xontut. Nee na wallaay dafa xamul de, mais su xamul dëgg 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 la muy sàkku noonu sa àddina bi, su si amoon tuuti rek dana ko doy. Parce que soo si amee tuuti, soo àggee tam dagan, suñ lay xisaab, xisaab bu yomb lañ lay xisaab nga dem. Waaye loo si am lu mu bari bari, su dagan naa daganut dañ la ko xisaab. Dégg nga, xont mooy la des sa ndox mu noonu, lu mu tuut la tuuti noonu, lu mooy xont. Dégg nga, suma innahu, loolu Abu Zayd wax, Abu Zayd waare gii la war ni Xaaris nee na suma innahu, topp moom, lamma suma innahu, topp moom Abu Zayd, labada, dalal na, ajajatahu, pëndam, wa ayyada, wala nga ne wa gayyada, mu niisal, mujajatahu, lorom. Gaa dañ naan labada ajajatahu mooy su noppee, su waxee ba noppi, ñu ne dalal na pëndam, maanaam lam doon génnee bàyyi na ko rek, noppi na. Wa gayyada mujajatahu mooy niisal na lorom. Dégg nga, niisal na lorom. Ay lu mu si na mooy ibtalaa riqahu, maanaam taflit yam doon génnee léegi arrêté na ko. Bi maanaa wax jam doon wax rek léegi arrêté na ko. Dafa jël wax ja niir la ko taflit. Léegi comme que arrêté na wax ji rek, mi ngi mel ne arrêté na taflit ja. Kon Abu Zayd da doon wax, léegi noppi na, ndaxte wax ja jeex na. Waatadada, mu daal di bokkoo, shakwatahu, ndabam la. Mu daal di bokk ndab la moom Abu Zayd. Wata abata, mu bokk ba tey, hirawatahu, mbol dem ga, mooy xetam ba. Moom Abu Zayd pare na pour dem nag, ndaxte jël na ndabam la daal di ko yenu, jël xet ba daal di ko bokk. Falamma ranat, bam jaxee, maanaam bam gisee rek, aljamaatu, mbooloo ma, ila taxafusihi, jëm si fogoyom, maanaam jëm si waajaayam, wara at mu gis moom mbooloo ma, te ahubahu, préparem, li muzayalati markazihi, pour tàqale ko barabam, wala nga ne pour tàqale ko saxuwaayam. Adxala, si la dugal, kulun, képp, minhum, si ñoom, yadahu, loxom, fi jaybihi, si poosam. Fa afama, mu daldi feesal, lahu, ñeel ko, sajilan, ak baag, min saybihi, si mayam. Gaay yi daa bañ gisee ne Abu Zayd mi ngi dem, mi ngi waaj pour dem, ñoom ñëpp dañoo dugal seen loxo seen poos, daal di génne ab may, may ko ko. Sajlu gi lañ si nam mooy baag bu am ndox. Dégg nga? Kon may nañ ko may gu dul. Wa qaala, mi ne, maanaam kullun minhum, isrif, soppandil, hada, lii, fi nafaqatika, si sa dund, maanaam si sa ferema rek, aw farriq, wala nga teqale ko, ala rufqatika, si sa anandoor.
Ñu ne ko gaay na dañ koy gis yaakaar ko ku dëddu àddina. Ñu ne ko waaw, soo amee soxla faj ko si, soo ko soxlawut nga jox ko say àndandoor. Fa qabilahu, mu daal di ko nangu. Fa qabilahu, mu nangu ko, minhum si ñoom, maanaam mu jël ko, muxdiyan di aji lamsal bët yi. Après moom mi ngay jël may ga, mais mi ngi sëggal bët yi di mel ne ku gestu, mel ne ku ruus daat ku bëggoon may ga. Wantana, mu daal di dellu, anhum walis leen, musniyan di aji tagg. Après mu daal di tourné nag dem, dégg nga, de leen tagg nag. Wa jaala, mu def, yuwaddiu di tàggu man ña nga xam ne yushayi'uhu, ña ngi koy gungeel, ña ngi koy gunge, li yaxfa ngir mu nëbbu, alayhi si moom, mahyaahu yoonam, yaani tariqahu yoonam de. Waaw, nee na ma ngay gaa yi koy ànd ak moom di ko gunge, ma ngi leen di tàggu, dégg nga, pour buñ xam yoon ba muy jëm. Wa yusarribu mi teqale, man yatba'uhu ña koy topp, li kay yujhala ngir ñu réeree, marba'uhu wàccuwaayam de. Léegi nag gaa yi koy gunge mu ngi leen fexe lëndëmal pour ñu tourner, waaw, maanaam di leen tàggu pour ñu tourner, pour buñ xam moom fan mooy dëkkuwaayam. Après qaala, si la wax Alxaaris Ibnu Hammaam, Xaaris doomi Hammaam nee na fa tabaatuhu, ma topp ko, mu waariyan di aji nëbbatu, anhu si moom, iyaani sama janoo, di aji nëbbu, anhu si moom, iyaani sama jamo kii de janoo de. Nee na da Xaaris nee na daal ma daal di topp waa ji rek, waaye nag nanguwuma mu gis ma, maa ngi làqatu. Wa qafawtu, ma daal di topp, israhu jeexitam, min xaytu laa yaraani, fi nga xam ne du ma gis. Man daal maa ngi topp jeexitam yi rek, maanaam jeexitu tànkam ak fu muy jaar, waaye nag moom du ma gis. Xatantaha, ba mu yegg, ila magaratin, jëm si ab xuur. Fan saaba, mu daal di dugg moom waaja, mu daal di dugg fiiha si moom, ala gararatin si càggante. Ma daal di ko topp ba mu dugg si ab xuur, waaye nag mu dugg fa dugg ki nga xam ne suraale wut dara, ndaxte te tëjut buntu ba te gestuwut ba xam am na ku koy gis wala kenn gisu ko. Fa ama haltuhu, ma muñal ko, raythama xalaa, diir bi nga xam ne dana summi, naalayhi ñaari dàllam, wa xasala mu raxas, rijlayhi ñaari tànkam de. Nee na ma muñal ko diir bi nga xam ne dana si mën a summi ñaari dàllam yi, raxas si kanamam gi. Su ma hajamtu, topp ma song, alayhi si moom de. Fa wajadtuhu, ma fekk ko muthaafiyan. Fa wajadtuhu, ma fekk ko, muthaafiyan di aji, dégg nga, dendak, mu daal di dendak, li tilmidin ñeel ab élève. Am na yeneen nusxa yu def muxaadiyan di aji bosoo, dégg nga, li tilmidin ñeel ab élève, maanaam mi ngi dendak benn élève am, ala xubzin si mburu, samiidin ba aji bees, wa jadiyin ak sikket, xaniidin ba da bañ mis wi de. Ma daal di ko fekk mi ngi dend ak ab élève am, ñu daal di taaj mburu mu bees seen kanam ak sikket buñ mis wi, dégg nga. Wa qubalatuhuma nekk na seen kanam ñoom ñaar, xaabidatu nabidin, dégg nga, biteelu sàngara, maanaam ndaam saanu sàngara de. Ñu ngi taaj seen kanam nag biteelu sàngara. Fa qultu, ma wax, lahu ñeel ko, hey yaa haada, hey yow kii, ayakunu ma ndax dana nekk zaaka lële xabaraka di sa mbir mu feeñ, maanaam di sa xibaar gu feeñ, wa hada li maxbaraka di sa mbir mu nëbbu de, maanaam di sa xibaar gu nëbbu de, ndax looloon wax fee da nga ko feeñal si mbooloo mi, lii nii nekk sa li nga xam ne yaa ngi koy jëf si sa biir, ndax da ngay wax lële si biti di jëf lii si biir. Fa zafar, mu daal di ajjat, maanaam mu nokki nokki gu tàng, zafratal xayti, comme ajjata mbéemu. Mbéemu mooy ngelaw loolu di génn par noor si digg bëccëg, nu muy tàngee noonu. Waaw, mi ngi Mu ajjat ajjat gu tàng comme ngelaw gu mel noonu de. Wakaada xaw na yatamayyazu di xotteeku di da mel xëyti ngit ak mer, mi ngi mer ba di bay futtu. Wala mu yesal dañut yu xam liqu di xulli ilayya jëm si man, xataa xiftu ba ma ragal an yastuwa mu songu alayya si man de. Waaw, mu muy xulli bëdi rek ba ma yaakaar ne sax waaw dana ma songu. Falamma an xabat bam fayee naaruhu safaraam, watawaara mu nëbbatu kii waaruhu tàkk-tàkkam nga, maanaam tàngaayam nga. Ba nga xamee nag mer na lu yàgg ba mer gi daal di dañ, bu nekkoon sax safara si tàkk la nga ne tàkk-tàkk ba fay na. Après summa anshada, mi ne anshada si la sadd shi'ran ab way ne: labistul xamisata abghil xabisa wa anshabtu shisiya fi kulli shisa wa sayyartu wa'diya uxbulatan uriigu alqanisa biha walqanisa wa alja'ani dahru xatta walajtu bilutfi ixtiyaali ala allaythi ciisa ala annani lam ahab sarfahu wala nabadat li minhu farisa wala sharacat bi ala mawridin yudannisu cirdiya nafsun xarisa walaw ansafa addahru fi xukmihi lama mallaka alxukma ahla naqisa. Labistu sol naa alxabisa, waaw, kiise ga. Kiise mooy yére yu am, yére bu am couleur, ñaar couleur, dégg nga, yére bu am couleur yu ñuul, dégg nga, maanaam yére bi nga xam ne dafa am ñaari télé, ñaari trait yu ñuul. Abghi maa ngi sàkku alxabisa nakk ak naar ga. Wa anshabtu samp naa chisiya sama fiit fi kulli chisa si bépp jën. Nee na man daat jël naa sama fiit gi samp ko di sàkku maam nak ak naar. Maanaam daat man daal lii sama mbir mooy waare googu, waare googu taxul maa jóg, waaye damay fit rek, damay ut koom rek. Waaye waare gi la jël def ko fiit, dégg nga, jël poñeti àddina gi def ko nak ak naar. Maanaam daal sama waare gi dara taxu kaa jóg lu may yulli la nekk sa poosi nit ñi moom ko. Wa sayartu mu jël naa waadiya sama waar gi, sama waare gi wax boolatan mi fiit uriixu, waaw, dinaa uriixu, dinaa kii de, dinaa sàkku alxanisa rëbu góor bi wal biha sa waare googu, wala nga ne biha sa fit googu, wal xanisa ak rab bu jigéen wi, dégg nga. Nee daal sama waare gi def naa ko fit pour sàkku rek rëbb ga, rëbb gu jigéen ba ak rëbb gu góor ba. Wal jaani wéeruloo na ma addahru jamono xatta walajtu ba ma tabbi bilut fi ixtiyaali ànd ak sama sewek pexe alal lay si gende isahu golam ga de. Nee na ànd ak loolu yëpp nag jamono, dégg nga, jamono tabbil na ma si ay problème yu bari, ànd ak sama xel mu neex mi ak sama ñaw ñaw ko gi, jamono teg na ma ay problème ba tabbil ma si ay jafe-jafe yi nga xam ne comme golo gende lu muy ragloo noonu. Wala sharaat de ala annani ànd na man lam ahab ragaluma, dégg nga, wala tiituma sarfahu soppandiku jamono, wala nabadat waaw yëngatuut liye ñeel ma waaw minhu sa tournem googu noonu fari sa palanqe. Waaye nag ànd ak jamono lu muy tar-tar, lu may ragal loo ragal loo, dégg nga, benn fit yëngatuwut si man. Xam nga nit si su kii nii su tiitee, su laalee dënn ba dana am lu yëngatu lu may palanqe. Wala an safa déedéet, wala sharaat tabilut bii si man nafsun bakkan xarisa bay aji xiir ala mawridin si benn rootuwaay boo xam ne yu dani su dana tilimal irdiya sama der. Nee nag sama bakkan bi lu muy xiir xiir mënuma tabil si li nga xam ne dafay tilimal sama der de.
Kon demal nga wax, man su ma génnee dinaa seetal sama bopp. Wala an safa bu maandu woon addahru jamono fi xukmi si atteem la ma malaka du moom loo alxukuma atte ahla naqisa ñooñ wàññeeku ñi. Jamono daat moo ñàkk maandu, ñun tamit ñu ñàkk maandu, ndaxte su maandu woon du jël ñi nga xam ne xamuñ dara, tekkiwuñ dara, mu jox leen palte ga, jox leen kom ga. Ñun ñi nga xam ne nag xam nañ dara mu bàyyi ñu. Su ma qaala topp mu wax lii ñeel ma udnu jegeel. Ba waxee bayt yi nag si la wax Xaaris na ko udnu jegeel fakul nga lekk, jegeel te nga lekk. Wa in shi'ta nag bu la neexee fa xum jógal waqul nga wax la la neex, man dinaa seetal sama bopp de. Fal tafattu ma daa léegi après Xaaris nee na fal tafattu ma daal di gestu ila tilmidihi jëm si élève am ba, waxultu ma wax azamtu dogu naa alayka si yow bi man si ki nga xam ne tastadifiu da nga sàkkoo jañu bihi si moom al ada lor la tuxbiran nii da ma xibaar man za kii kan la. Nee na Xaaris jëm si élève am ne ko wallahi maa ngi lay dañtalu, maa ngi lay gëñal si ki nga xam ne soo da nga sàkkoo jañ lor si moom, maanaam maa ngi lay gëñal si Yàlla mi nga xam ne moo lay fagel lor, da ma wax kii kan la. Fa qaala gono ga ne, maanaam élève ba ne hada kii Abu Zayd, Abu Zayd as-Saruji, ki ko jëg Saruji. Waa ji ne ko kii de mooy Abu Zayd ki ko jëg Saruji, siraajul ghuraba yi mooy lamp woy tumaranke yi, wa taajul udaba mooy mbaxana borom xam-xam ëdëb yi. Nee na ña tumaranke bu nekkoon dañu tumaranke ba nekk si lëndëm, moom mooy seen lamp yi. Borom xam-xam ëdëb yi bu nekkoon bu nekkee dañoo tedd, ñu si gën a tedd moom la, moom la. Dégg nga, moom mooy mbaxanaam borom xam-xam ëdëb yi. Fan saraftu ma daal li Xaaris nee na fan saraftu ma daal di wàññeeku min xaytu ataytu su fa ma jugee, wa qadaytu ma jeexal al ajaba kéemtaan mi ma raaytu sa la ma gis de. Ma daal di tourné nag dellu fa ma jógee, waaye nag maa ngi ànd ak kéemtaan gu rëy, ndax lu ma gis melokaan Abu Zayd bi mel, mi ngay waare ba nit ñi di jooy, mu tourné di naan sàngara di caaxaan. Loolu mooy maqaam bu njëkk bi. In uridu illa al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.